Alsaan Mbaye, yaa ñàkk jom. Alsaan Mbaye, yaa ñàkk res. Alsaan Mbaye, yow ñëpp waroon gaaral Aïda Ndiongue ba mu des yow. Ñëpp waroon a gaaral Aïda Ndiongue ba mu des yow, parce que yow fi la Aïda Ndiongue jëlee. Maa ngi fàttaliku ba nga xamee ne bañ jàppee ñoom Serigne dem si Yàlla, ñoom Serigne Mbaye ak Pape Mbaye, Aïda Ndiongue rawale la ak ñoom Ndeye Mari Ndiaye Gawlo. Maa ngi koy fàttaliku, Aïda Ndiongue rawale la, jëlee la Dakar, yóbbu la Kaolack. Yow amoo looy def. Yow boobu ñëpp waroon nañ xam sa góor jigéen. Man am zoo nag, xëy na su ma la joxee anecdote ba nga ñëw Mauritanie di ma fa fekk, ma nekk fa ak ñoom, nga tase fa ak ñoom Fatala Ndiaye ak Alimatu doomu Jabu Sekk la Saint-Louisienne. Yaakaar naa ne su ma la nettalee anecdote boobu, di nga xam ne kii ku ma xam la. Xëy na nag léegi la réseaux sociaux bi génn, nit ñi bàyyi ma xel, waaye man yàgg naa ci daale gi. Yow waroon nga def lu nekk lu dul dem ci dëj di gaaral ay Aïda Ndiongue. Yow Aïda lim la defal ak fi mu la jëlee, wala da nga bëgg nit ñi xam sa réel visage? Da nga bëgg nit ñi xam sa réel visage? Yow comme sutura nga sa bopp ba egsi fii, joxal nit ñi cër. Waaye yow nga ne sa góor jigéen gi daal, waaye góor jigéen moo mel ni foofu góor jigéen day vanté wu, day wane wu. Yow li nga nam moom ngay def ni moom ngay def, maanaam yow càkk yi nga bëgg a takk te mënoo ko takk. Xam nga man sa su may génn naa takk lam bu takk càkk, génn naa takk lam bu takk càkk. Fekk faak ñoom nga tase faak ñoom Fatala Ndiaye ak Alimatu doomu Jabu Sekk la Saint-Louisienne. Yaakaar naa ne su ma la nettalee anecdote boobu, di nga xam ne kii ku ma xam la. Xëy na nag léegi la réseaux sociaux bi génn, nit ñi bàyyi ma xel, waaye man yàgg naa ci daale gi. Yow waroon nga def lu nekk lu dul dem ci dëj di gaaral ay Aïda Ndiongue. Yow Aïda lim la defal ak fi mu la jëlee, wala da nga bëgg nit ñi xam sa réel visage? Da nga bëgg nit ñi xam sa réel visage? Yow comme suturaal nga sa bopp ba egsi fii, joxal nit ñi cër. Waaye yow nga ne sa góor jigéen gi daal, waaye góor jigéen moo mel ni foo fekk góor jigéen day vanté wu, day wane wu. Yow li nga namm moom ngay def nii, moom ngay def, maanaam yow cakk yi nga bëgg a takk te mënoo ko takk. Xam nga man sa su may génn naa takk lam bu takk cakk, waaye yow cakk bi nga bëgg a takk te mënoo koo takk ak lam bi moom nga jël xoolal di ko solal Maane mbaay mi. Waaye yow yàq nga ko, yow yàq nga ko. Yow li nga yàq mooy yow li ngay def nii. Waaye di nga xam ne nag laal nga laalaake. Gis nga coow lii, soo ko fayul, luy métti ci yow lay jógee. Dinaa la leeralal xale yu ndaw yi ngay woo di leen yóbbu ci appartement yi, di leen tëj, ñu lay kat, nga leen di may 50 000, lépp ak sama digg loxo bi. Appartement ba nga leen di yóbbu, bëggaguma la jox local nu mu tudd, localisation bi. Su boobaa da ngay daw. Dama ne la xale yu ndaw yi lay kat yépp mu ngi sama digg loxo bi. Ñu ci bëri samay doom lañ. Nga leen di may 10,000. Cheikh Diop ma nga nangoo ca loxo Pape Cheikh Diallo. Dinaa ko leeralal waa Sénégal. Yow xaalis bu salte bi nga am, xaalisu lobby bi nga am, yow Alsaan Mbaye, loolu xëy na Sénégal ñoo xamul luy lobby, waaye man xam naa ko. Man Nigérian laa dëkkoon. Danga may laajte man am zo ku ma xamul dégg na ma. Man maay birima mi ci benn baat bi. Su ma waxee ren, balaa maa waxati déwén. Dama ne sa coow leeg Aïda Ndiongue, dama bëgg nga fay ko right now, tout de suite, nga dem baalu ko ak. Wala yow Alsaan Mbaye, say mo sa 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 say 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 nawle dinañ la ree te say mbokk dinañ la beddi, parce que nag c'est trop, c'est trop. Defoon nga ko Nafisatu ca xewu kii ba, ca xewu doom ja, vidéo yi gàddu la génne, nga defaat ko Aïda Ndiongue nii. Mayel jeeg ji jàmm. Te yow ñi ngi koy def ñëpp ñoo gën ci yow, ñoo tax nga gën. Suñ naan Alsaan, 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 ñoo ko waral. Waaye nag su dee da nga bëgg Sénégal xam sa réel visage, dinañ ko xam léegi, du yàgg. Fii ak suba yëpp yow di nga tal leneen lu daan nga ne dangaan nga naan da ngay tëgg bés, parce que nag yaakaar naa ne kuli aj kuli aja ko man. Te man nag su rombee ma ñankase, maay ambassadeur góor jigéen ñi. Man làkkatuwuma, nëbbatuwuma, te man ku ma xam-xam na ma ci am fit, xam na ma ci sincère, xam ma ci mën sama nit. Dama ne sa coow leeg Aïda Ndiongue, dama bëgg mu dakk tey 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 tey, na coow li fay tey. Wala yow loo gis Alsaan Mbaye, xamal ne man dinaa leeral sa digganteeg Cheikh Diop. Li tax al Pape Cheikh Diallo bàyyi la ba soo leen fekkantee kër aram wañ, lépp ak sama digg loxo bi. Cheikh Diop mi nga nangu la nga def lu tilim, def lu salte. Dinaa la leeral la ba leeral la Almadi fe ngeen daan daje ak yéen, ñoom Mamadou Mbaye Garmi ak ñoom Jibi Daraame, Almadi kër ga ca biir kër gu ruqe ga yépp dinaa ko leeral. Dama ne Alsaan Mbaye, may naa la fii ba guddi Nga ànd ak say mbokk, ànd ak ñooñu di la dogo dogo, sukk yooyu di la dogo dogo, nga dem tuubale Aïda Ndiongue. Soo ko defut.
Salaamaaleykum. Alassane Mbaye yaa bon, Alassane Mbaye yaa sew, Alassane Mbaye yaa yées. Alassane Mbaye, kañ ngay tooñ Aïda Ndiongue? Dinañ katt sa ndey ba nga foog ne katt nañ sa cottu ndey. Dama ne dinaa Dakar sa ndey man mii. Xam nga yow doo gor. Yow boo doon gor di nga xuloo keneen ku dul Aïda Ndiongue. Aïda Ndiongue gën ci yow. Yow ku la xam Aïda Ndiongue tax. Te waxuma dara, nga ñëw di gaaral Ndeye Diagne Guèye. Ndeye Diagne Guèye bu toon moom Aïda day wàcc katt sa ndey ca suuf. Yow lu ne lu muy wàcce te toog ak Aïda Ndiongue, yow yaay kan? Sa xaalis bu bon bii nga yor, xaalis bu nit liggéey ñàkk ko, daw ci ba day nii mu day du ko defee nii nga ko defee. Yow katt yiñ lay katt nga wonewul ci TikTok bi, waaye loo def wone ko, koo may wone ko. Yow kañ nga liggéey, kañ nga fi am? Ma yar la. Góor ñi daan ñëw sa kër di jaabante sa di la seet, di la tëdde guddi ak bëccëg. Lu ne problème bu ne nga am ko fi. Keroog ca mariage Fatou mo caat, doomu Njeng Njaay bii ñuy wax Tijaan bi moo njëkk a fipp ni nga koy làmb. Maam xuja génn ne ko du fii nga koy waxe, xaar ko sa kër, fii kenn du fi waxe lu bon. May sa dëgg maram ngoone. Keroog bu toon moom ñu katt sa ndey bëgg la weer.
Yow ñëpp waroon a gaaral Aïda Ndiongue ba mu des yow.
Yëpp mukk ci àddina, parce que man dama gisul Alassane Mbaye lan la ma yabe. Te fekk nga sunu bés, fekk nga sunu bés ci kër Umu Taal, dara ump la ci. Kon buy dugg ci man war na ko waajaat. Te xaj bu ne, xaj bu ne, xaw ma lu ñu koy waxee, lu xaj matt matt, waaye war na bàyyi der ba ca baatam. Te moom na xam ne góor ñëpp ragal nañ ko, nit ñu baax ñëpp ragal nañ ko. Xaw ma nag woyu yëg saay-saay, ndax man kenn ñemewu ma tudd, kenn ñemewu ma taas, kenn ñemewu ma jàll d'un yootaa ma toog. Man bu ma takkoon ay jamaa ba sama loxo fees, takk ko ba sama baat fees, fu ma xeex fekk ma xeex ko, fu ko xulo fekk ma xulo ko fa. Man kenn du ma jàll wala nga wax ma dem naan la ma ko wax tey. Alassane Mbaye tuuti na ci ba ma koy xam. Ay Alassane na ma moytu boobu, boppam bi dafa teeñ de. Ba ma koy xam na ma moytu bu baax a baax a baax, te mayu ma ko dara, te rus naa la ci am. Mais bu mu ñëw sama kër bu ko kenn.